أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ñu ngi ñëw ci firim téere ci ngëneelu ci ngi ngëneel yi, parce que jàngaloon nañ la farata yi ak ngëneel yi ak ku bàyyi cëru jàpp ak ku bàyyi cëru sunna ak ku bàyyi ñaari cëru sunna dem bay waaj a yeggali farata. Kon mu ñëw di leen jàng ngëneel yi. Mu ne wa fadaa'iluhu, ngëneel yi bi si njëkk mooy tasmiyatu, mooy wax bismillah. Bi si njëkk mooy nga wax bismillah. Comme booy jàpp nga ne, comme bu dee yow si barab bu laab ngay jàppee, nga ne boobaa mën nga xaar ba commencé nga ne bismillah. Waaye bu dee fi ngay jàppoo laabul, boobaa kon avant ngaa dugg ngay wax bismillah. Kon avant ngaa dugg ngay wax bismillah. Mu ne wa siwaak ak socc. Socc tamit si ngëneel li la bokk. Bëgg nañ balaa ngaa julli nga socc. Waaye nag ban socc leen la wax? Socc bu tooy. Waaye boobu day fekk wóoroo, day fekk wóoroo socc bu tooy. Waaye bu dee da ngaa woor, kon socc bu wow mooy boobu lañ bëgg si yow te mooy ngëneel. Waaye bu dee amoo socc nga borosu, bu dee amoo boros bu waa nga dem nga laxndiku, boo musa bëñi nga laxndiku, parce que si jaamu Yàlla la bokk. Mu ne wa zaidu ak lu dolleeku ala darbatil wula si raxas bu njëkk ba. Waaye borom téere bi daf kaa yàq, da nga naan ala xaslatil ula si raxas bu njëkk ba, fil waji yi si xar kanam, wal yadayni ak sa ñaari loxo. Lu la bëgg wax mooy raxas, comme booy raxas sa kanam, xam nga kanam farata la, loxo tamit farata la. Daf laa bëgg a wax ne raxas bu njëkk ba, raxas bu njëkk ba loolu farata la. Bu dee si cëru farata la, raxas bu njëkk bi farata la. Waaye bu dee bu njëkk bi tooyul, bu tooyee rek yi si des yëpp ngëneel la. Waaye bu njëkk bi si tooyul, kon bu si topp farata la ba ba muy tooy. Kon nag léegi yow bu dee bu njëkk bi tooyul, ñaareel bu tooyul, kon boobaa kon bu ñetteel bi kon tamit farata la. Waaye bu dee bu njëkk bi tooy na, kon yi si des ngëneel la. Mu ne waaye bu dee si cër sunna la, bu dee si cër sunna la, boobaa kon bu njëkk bi sunna la. Bu njëkk bi bu tooyee rek yi si des yëpp ngëneel la. Waaye bu njëkk bi bu si toppul, bu si topp sunna la ba ba muy tooy. Mu ne wal bidaayatu, wal bidaayatu ak tàmbalee ma bi muqaddami ras si commencé sa njël bopp. Mu ne bëgg nañ tamit booy jàpp nga commencé sa njël bopp. Lan mooy sa njël bopp ba? Mooy fi nga xamante ne nii nit ki fa la baaxoo, karawam foofu la baaxoo sax. Kon booy jàpp foofu ngay commencé masa sa bopp mu dem. Waaye bu dee yow amoo karaw, bu dee yow amoo karaw, amoo karaw carrément, bu dee yow amoo karaw, kon boobaa da ngay dem si ki nga xamante ni am na karaw, fu karawam baaxoo sax, foofu ngay commencé masa sa bopp. Kon boobaa foofu ngay commencé masa sa bopp. Mu ne wa tartiibu toftale, wa tartiibu sunna ni ak toftale sunna yi, toftale sunna yi, toftale sunna yi loolu ngëneel la. Toftale sunna yi loolu ngëneel la. Waxoon nañ la, jàngal nañ la si ginnaaw, ñu ne la cëru farata yi toftale ko sunna la, waaye cëru sunna yi toftale ko ngëneel la. Léegi yow boo doon raxas nga dem jaxase jàpp li ba mu jaxasoo, te yow si sunna nga bàyyi, kon boobaa yow boo ñëwee yow kon loo jaxase? Bu dee si cëru lii nga bàyyi, bu dee si cëru sunna nga bàyyi, kon boobaa yow bàyyi nga ngëneel. Kon jum naa foofu sax, waaye kon toftale sunna, bu dee yow sunna ngay raxas nga dem jaxase lii bi yëpp, kon yow bàyyi woo ngëneel de, parce que yow boobaa kon yow sunna nga bàyyi sunna. Waaye bu nee toftale sunna nga bàyyi, toftale sunna mais nga toftalante sunna yi ba mu jeex, waxul la nga jaxase sunna yi. Boo ko jaxasee kon kooku kon lan la bàyyi? Kon kooku bàyyi na toftale ngëneel yi. Kon kooku bàyyi na toftale ngëneel yi. Moo tax ne la toftale sunna yi kon loolu ngëneel la. Mu ne wa xillatul maa yi ak neewal ndox mi alal wudu yi si kaw cër yi. Mu ne bëgg nañ tamit nga neewal ndox mi si kaw cër yi. Nan ngay neewalee ndox mi? Comme booy jàpp Waxul la nga dem jël rek tijji robinet ba mu tijjeeku, nga naan bàyyi robinet muy tijji, ngay waaxantu di jàpp. Jàpp dafay tee ba pare sell, parce que set si jaamu Yàlla bokk. Bëgg nañ tamit booy jàpp nga néewal ndox mi, comme nan ndox mi dafa war a tuuti, warul bëri. Waxul nga jël satala rek rot ko ba mu fees, nga xamante ne yow soo paree rek satala bi jeex na. Diggu ndox rek baax na. Bu dee nag, bu dee yow gis nga ne bëri na si yow, nga wàññi lu la mat rek, loo xamante ne doy na la, kon loolu nga war a jàppoo. Mu ne wa taqdimul yumna, ay jiital ndeyjoor, alal yusra, teg càmmoñ. Wa taqdimul yumna, jiital ndeyjoor, alal yusra, teg càmmoñ. Mu ne bëgg nañ lépp looy def te mu am ndeyjoor ak càmmoñ, bëgg nañ nga jiital ndeyjoor, bëgg nañ nga jiital ndeyjoor. Kon bëgg nañ sooy mosaa sa loxo fooy commencé bu njëkk, loxo booy lekkee ngay commencé ba pare dugg saa teg bu si topp. Moo tax mu ne la lépp lu am ndeyjoor ak càmmoñ rek, bëgg nañ ko commencé ndeyjoor. Kon yooyu mooy ngëneel. Mu ñëw di la jàngal si li nga xamante ni dafa war ak li nga xamante ni dañ kaa sopp. Mu ne way jibu dina war taxliilu asaabi yaday ni, nga xalil sa ñaari loxo yi, mooy diggante baaraam yi. Loolu nga xalil ko, loolu dafa war. Lu la war moom, loolu boo ko deful da ngay am bàkkaar. Comme nan yow yaa ngi jàpp, yow yaa ngi jàpp, waaye bàyyi nga xalil karaw, bàyyi nga xalil sa baaraamu loxo yi, bàyyi nga ko, bàyyi nga ko, raxasoo ko, bàyyi nga ko, waaye tooy na sax, donte tooy na sax, bu baax kon yow jàpp li baax na, waaye am nga bàkkaar. Waaye bu dee xalil nga ko, kon baax na. Kon xalilu loxo yi ku ko bàyyi rek am nga bàkkaar. Mu ne wa yustahabu, sopp nañ. Lan lañ sopp? Fii asaabi rijlayni, si masaa sa ñaari, si xalil sa ñaari baaraamu tànk yi. Mu ne sopp nañ xalil sa ñaari tànk yi, diggante baaraam yi nga xalil ko, loolu danga kaa sopp. Kon loolu danga kaa sopp. Kon yow bu dee yow da nga doon jàpp, bu dee yow da nga doon jàpp nga xalil sa baaraamu, xaliloo sa baaraamu tànk yi, waaye tooy na, kon boobaa jàpp li baax na, waaye bàyyi nga ngëneel de, waaye def nga lu sopp. Kon xalil baaraamu tànk yi nag, loolu mooy atteem. Donte sax kon xalil baaraamu tànk yi loolu lu sopp la, donte yow moo tax mu ne la kon xalil baaraamu tànk yi luñ sopp la, waaye soo ko bàyyee kon doo am bàkkaar, waaye soo ko doo am bàkkaar, waaye bu dee ne nii tooyul, kon boobaa kon jàpp loolu. Kon moo tax mu wax la loolu. Kon xalil baaraam tànk yi rek, loolu moom soo ko bàyyi woon jàpp li baax na. Kon daanaka li ma leen di leeral noonu lépp rek, daanaka loolu jumte la. Moo tax mu ne la xalilu baaraamu tànk yi loolu luñ sopp la. Kon soo ko bàyyee, bàyyi nga luñ sopp. Soo ko bàyyee, bàyyi nga luñ sopp, waaye kenn du la si bindal bàkkaar, waaye jàpp li yàqu na. Parce que lu tax? Loolu cëru farata la. Kon loolu cëru farata la. Mu ne waajib dina war taxliilu lixyati yi, si xalil karawu sikkin, xafiifatin, bu woyof. Nee na xalil karawu sikkin bu woyof si jàpp boobaa, kon bu dee sikkin bi da ngay xool, bu dee sikkin bi dafa woyof, boobaa kon danga koy xalil, boobaa kon danga koy jañ ba si biir fi mu duy si jàpp. Mu ne duunal kasiifi, waris bu tat ba. Waaye bu dee bu tat la, boobaa kon da nga ñëw rek masaa ko, danga koy raay. Kon boobaa kon danga koy raay. Ma leeralal la foofu. Nee na bu dee sikkin bu woyof la, sikkin bu woyof, boobaa kon danga koy xalil ba si biir pour mu tooy. Waaye bu dee bu tat la, boobaa kon danga koy raay rek pour mu set, danga koy raay rek. Mu ne wajibu dina war taxliiluha, nga xalil ko fil xusli, si sangu. Wajibu dina war taxliiluha, nga xalil ko fil xusli, si sang, wala kaana doona nekk na kasifan di lu tal. Kon taxliiluha, mu xalil leen ñoom ñaar lay firi. Lu la bëgg wax foofu, mu ne comme bu dee yow sangu-sangu farata yow si nga nekk, Sikkin bi boobaa, sikkin bi moo xam oyof na, moo xam sikkin bu tat la, boobaa kon na koy ceeñ ba ndox mi dugg si biir, parce que loolu sangu sangul farata la. Kon loolu lañ indi woon ci darsu bi, loolu moo nekkoon darsu tay bi. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.